Nekk ci leneen. Gëm naa loolu, dama lay topp li araam rek lu ñu accusé loo xam ne doomu aadama defu ko. Ah, Yàlla baax na. Kaliphone, kontaan naa.
Man daal lenn xam naa ko parce que Sànq sa biir wax da nga ne magu Fàllu bi moo la seet si.
Jéggalu naa bu baax. Déedéet, waxuma la de, ay xaritam.
Ay xaritam.
Waaw.
Ma bëgg yëgal xaritam yooyu ne nu bàyyi nit bu nekkee si kaso ñu jég. Léegi dama la déglu s'il te plaît.
Dama dugg si Live.
Non, dama ni xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Déedéet. Déedéet. Waxuma leen de.
Mère bi nga wax léegi dama la déglu, dama bëgg nga déglu ma s'il te plaît.
Maa ngi lay déglu bu baax.
Ñoom ñoo la fekk ci live nga seetal leen nga ne mën nga génne Fàllu.
Déedéet, déglu ma. Non Kali, danga may déglu yow tamit.
Waxal ba.
Déggoo xam yantoo wuñu, mais man xaw ma exactement fan la dëkk, waaye bu ñu Yàlla boolee de, ci kàttanu Yàlla dina génn. Jour bu ma leen joxee li ñuy yóbbu, te buñ koy yóbboo ci kàttanu suñu borom day génn. Te loolu bindal ñoom, buñ fi nekkee nañu jël numéro bi nga bind. Jour buñ fi ñëwee, su ma taseeg ngay live, dinaa dugg ni leen ñoom ñi ngi nii, jox naa leen ko tey. Xanaa kay dangay am foo ma teg nag, danga may nangul, ndax Yàlla nag bu jàppewu ma ci pettaaw yi de.
Léegi ñii tëdd si kaso bi boobu ba léegi dafay ati at, loo mën si ñoom?
Ñooñu ku ma seet si ci kàttanu suñu borom nga génn. Waaye yow ma
Loolu mënu leen génnee nag, maman.
Waa, est-ce que dangaa dégg man la Fàllu daf ma fay?
Non, dama ni képp ku la seet si pour naan doomam bi nekk si kaso bi na génn. Bu fa demee tamit xam naa ni dina yàq transport rek.
Dama ni la Day yàq transport. Yooyu yëpp bind leen, nañ ko denc bis ni ka tey, incha Allah rabbi bu ci buur bi Yàlla àndee bis bu ñuy ñëw dinaa ni la Kali nga ni ah, ma ni la gaa yaa ngi nii, nee nañ jour tel dinañ ko yóbbu, bàyyil xel, bàyyil ma nopp, may ma loolu, dégg nga.
Maa la wax loolu. D'accord. Waa léegi dafa am ñeneen ñu yëg nanu leen déglu xëy na am na lu bëgg contribuer. Mélanie, bisimilah.
Sama ami nga, merci beaucoup.
Allo, allo Kali.
Naam.
Waaw.
Da nga doon seetlu, Mélanie?
Dama doon seetlu, Kali.
Ana mère dem na. Pambaay, sa réseau bi bu dee ñëw na après nga wax ni Kali bul ko yàqal marché. Non, du fii lay wutee marché tamit. Man duma toog fii di may promotion nit sama live. Man petaawkat yi ñoom xam nañ seen bopp. Man ànduma ak ñoom lu ñuy def, ñoom xam nañ loolu sax, wax dëgg fa Yàlla.
Waa maire bi dafa daw, Kali.
Léegi lan nga bëggoon wax?
Ah, ma dama bëggoon nag mu seetal ma.
Mu seetal la.
Waaw.
Ah, Yàlla baax na. Xëy na dina ñëwaat daal bu bëggoon mu bàyyi si mu nekk ñu jàppale ko, mais nag comme moom
Yow Kali Kali yow xam nga Kali, yow xam nga sama combat. Gis nga bu doon man la, Kali, barke rasulillahi, bu ko jox dara, bu ko jox 100 francs.
Non, bu génnee si yu mu nekk ñu jàppale ko.
Du ci génn, du ci génn, du ci génn, Kali.
Ah waaw.
Barke alxuraanu karim, sama bakkanu doom du ci génn.
Non, parce que yii moom yii moom moo tax Sénégal doxul moom, sincèrement parler, pétaaw yi.
Barke rasulillahi, boo ko joxee du ci génn. Yow xam nga sama Yow xam nga sama combat, Kali.
Doon daam dinaa la jël.
Barke rasulillahi, du ko bàyyi, du ko bàyyi, barke rasulillah. Gis nga man Sénégal, non mais attends, mais léegi man xaw ma lu tax ñu ñemeñ Yàlla. Yow di nga tiim alxuraan, di nga tiim alxuraan, di wàcc alxuraan ne xam naa le Kaliphone reere.
Doy na waar de moom.
Mais barke rasulillah, am na ci démb ku ma menacé, nee na ma sama rakk bu jigéen day dee. Ma ne bu fekkee mën nga, na nga rey sama yaay, rey sam papa, te ni may waxee yow téléphone nii, boo ko mënee rek tout de suite defal ma dee, barke rasulillahi. Mais man dama sonn, Kali. Man loolu mooy yow xam nga, yow xam nga, du ma la wax la, mais yow xam nga. Mais ñii dañu war a arrêté di sàcc nit ñi, nañu arrêté di sàcc nit ñi. Sénégal dafa metti, Sénégal dafa metti, ñëpp a sonn. Bu ñu jógee yow nga am si ñoom amuñu sax yërmande. Dangay am sa problème, sonn, yoruloo dërëm, nga dem ci ñoom, ñu ne la ah, du lekk sa xaalis ne dinañ faj sa problème. Yow ngay toog di yaakaar sa problème du bouger, ñoom ña ngay jël sa xaalis, seen xaalis, sa xaalis teg ko ci côté. Mais Sénégal ñemeetuñu sax Yàlla. Yow ndaka ngay tiimee alxuraan di waat ne xam naa li Kaliphone reere?
Yàlla baax na.
Non mais attends, trop c'est trop, faut qu'ils arrêtent.
Beneen yoon dina ko xam. Jaajëf.
Non mais attends, maire, bu fekkee yaa ngi may dégg, arrêté leen.
Jaajëf.
Arrêté leen seen sàcc gi ngeen di def. Kaliphone, barke Rasulaay, kii bu ko jox dara, bu ko jox 100 francs.
Jaajëf.
Parce que soo ko joxee sax du tax mu arrêté.
La baronne, bismillah.
Waaye yow nañu dimbali waaye merde.
Ok sister. Jaajëf, jaajëf. Ok, la baronne, bismillah. Loo bëggoon dolli?
Waaye Kali, ça va? Ci loo ne yaa ngi ci jàmm?
Oui, sant borom bi.
Nuyu naa la, nuyu ñi seetaan, nuyu Kulo, Pape Mbaye bande bu mag bi, borom Gàmbi, ak sama ex goro Kia, Mami Kia Fontana. Waaw, man moom perso maa ngi dégg sànq Mami Kia naan jëlal laa baron mu seetal ko. Man du ma seete petaaw, man dama ko tuub y a 2 ans. Waaye man petaaw dama ko tuub y a 2 ans. Chaque jour nag nit ñi ma am na ko mën a seet, su ma nee lu muy seetee nga ne ma petaaw, man la baax na, parce que dama ko tuub. Man dama tuub petaaw, man petaaw buggum mu topp ma fenn fenn fenn. Sama kër sama forêt petaaw dama koy sànni. Donc parce que li ñu wax ci petaaw li en plus li ma ci gën a metti mooy dañ lay jaxaseeg sa famille, dañ lay jaxaseeg say nit, dañ lay jaxaseeg say am di jàmm. Seet kër mos na ma seetal ak petaaw y a 2 ans. Li tax ma tuub ci sunu borom damay bàyyi petaaw. Seetkat boo xam ne petaaw lay seetee daf ma wax loo xamante ne nii su ma ki tenir compte kon ba tey ànd nag ay farimata ba ndax te dafa am yoo xamante ne nii rafetul ngay seetal nit di ko wax loo xamante ne li ngay wax dara du ci dëgg. Ñun nag ñun ñooy nay, ñun ñoo nay, ñun ñoo rof, ñun ñoo bëgg ko ñu nax. Ñun ñooy fekk koo xamante ne nii daa jug ay petaawam yooyu guro bu xonk ba guro gi mokk rumbax ma burus ko ci petaaw bi, ah naan la lii laa gis ak lee laa gis, teg ca ay xaaw ak teg ci fil gu xonk, fil gu ñuul, teg ci ay béjjën, di nax nit ñi guddi ak bëccëg. Man de sekk fu ma dégg petaaw kat damay daw. Man moom petaaw moom duma ko laal. Te buñ ne ma kii day seet, su ma nee ko lu muy seet ñu ne ma petaaw, ma ni ko baax na. Petaaw moom dama ko tuub te am naa ci droit. Petaaw moom merci mais xaw ma day gis, xaw ma du gis, wax dëgg yàlla xamul lu ma ko dara, mais man kenn du ma seetal ci petaaw. Ma ngi kii yaa fonte naa loolu laa ne woon naa dugg ma leeral la ko, kenn du ma seetal ci petaaw. Maa ngi wàcc heure bi laa na ma fekk ma nelaw. Merci Kali.
Jaajëf.
Bisous.
Merci Sister, jaajëf. Osa, bismillah.
Waaw, salut Kali, na nga def? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Oui, ça va, Alhamdulilah.
Man dama am cri de cœur sànq bi ngay wax ci femmes yi seen comportement yeeg yooyu noonu. Am na loo xam ne Sénégal, loo xam ne fléau la right now, loo xam ne lu garaaw la Sénégal, mooy dépigmentation, mooy xeesal bii ñuy def nii. Dama am sama benn nièce boo xam ne moom dermatologue la, mais daf may wax, daf may won ay cas cancer, ay femmes yoo xam ne ay xale yu ndaw, ay 25 ans, ay 27 ans, ay 30 ans, ak xeesal bii ñuy jël di ko utiliser nii di duppati seen yaram yi, ñu ci bari si ñoom am nañu cancer. Te dama gis ni Sénégal, plus nga gën a xees, plus nga gën a am buzz. Maanaam loolu daal bëggoon naa nga def ci sensibilisation boo xam ne pour nit ñi xam danger bi nga xam ne moo nekk ci xeesal, parce que complexe passeetul. Yàlla bind la nga ñuul, sa ndey ñuul, sa baay ñuul, yow nga ne par force yow di nga ñëw nga xees. Loolu tamit bokk na mooy comme forme li nga doon expliquer rek, ñiy changer di def ay opération, di am ay tuwang, di am ay ween yu rëy ak yu mel noonu. Te loolu danger la, te mi ngi rey xale yu baree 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 bare. Loolu tamit boo ci gënoon a mun a xuus.
Dégg naa la grand, doguma la. Mais xam nga dañoo toll Sénégal goo xam ne loo wax ñu ne kii dafa soxor.
Non.
Non, xaaral rek, dégg naa la de. Xam nga tey Amérique ba mu daj doo fa gis ku fay jaay xeesal, wala am na?
Am na ñuy jaay xeesal.
Non.
Am
Maanaam dañ koy nëbb, je pense état américain, je pense que jël na seen matuwaay.
Si, mais état américain jël nañ seen matuwaay. Parce que
Moom laa lay wax ni boo gisee nit di jaay xeesal, clandestinement lay doon.
Non, pas clandestinement, mën nañ ko jaay. Lu mel ni Macy's dina jaay xeesal, lu mel ni Saks Fifth Avenue dina jaay xeesal, mais day am ay dermatologue ak ay pharmacien loo xam ne dañ koy réguler.
Moom laa lay wax ni dafay am produit yu conforme.
Voilà, day conforme ak voilà, avec la santé publique.
Waaw, non. Boo déggee ma ne la xeesal Dogguma la gam. Boo déggee ma ne la américains yi jël nañ seen responsabilité. Ñoom lépp loo xamante ni buñ ko xoolee xam na ne lii day yàq seen deru doomu dëkk wala da leen di andil cancer ak leneen, américains yi duñu nangu mu dugg seen port. Duñu seetaan tamit benn américain nekk ci réseaux sociaux naan lii da lay xeesal, da lay ñuulal, da lay kiiwal. Américains yi di xool lii c'est des produits toxiques et leneen di ko seetaan, duñ ko def.
Dëgg la.
France bi tey jii boo toogee doon fi jaay xeesal tamit, sañoo toog ci tubaab yi di naan damay jaay xeesal. Boo ko andee aéroport sax dañ koy tuur.
Dañ koy tuur.
Waaw, le travail, c'est l'état du Sénégal moo ko war a liggéey.
Effectivement.
Parce que yaa ngi wax léegi docteur bi sama nee na day andi cancer.
Pourtant il y a combien de médecins? Il y a l'Ordre national des médecins. Lan moo tax Ordre national des médecins bu Sénégal mu ngi gis doomu Sénégal yi ñëpp a ngi xeesal, mënuñu tey saisir président de la République à travers ministère de la Santé, ñu andi table bi, ñu interdire lépp luy xeesal ci biir Sénégal, kuy ñuul ñuul? Yaya Jammeh ay jamono foog naa jëloon na décision nit doo xeesal Gambie. Parce que bu ma taalee sama TikTok suba naan bàyyi leen xeesal, xeesal baaxul, ay nit ay ñëw fii naan Kaliphone dafa mere Mame Ndiaye Savon, mu ngi jéem a yàq marché ñu mag saaga sama ndey. Non, dañu wante dëgg. Parce que nit ñi amuñu ne Mame Ndiaye Savon en personne xam na ni xeesal baaxul.
Moo tax
Dañu wante dëgg, man xam nga ragaluma la may wax. Mame Ndiaye personne xam na ni xeesal bi jëmul kër. Boo xeesalee fii ak 10 ans, 15 ans, mënoo continuer di xees. Jour day ñëw, li nga xeesaloon yëpp dalay andil ay ñuul ñuul sa kanam, nga commencé di jël poudre bébé di Suisse di def semblant. Non, dañu wante dëgg. Loo xamante ni futur da lay yàqal, mieux faut nga bañ ko def depuis léegi.
Moo tax moo tax
Mais nee naa la xale yu jigéen ñi lu ñuy diwoo xeesal tey ci Sénégal comme tàngal mantu luñ ko doon jaay Sénégal.
Ñaaw na de, mi ngi def danger bu garaaw.
Waa léegi nag loolu c'est à l'État de prendre ses responsabilités, parce que ñun dañoo ne pays de droit, état la ñu yor. État bi ñu yor, ñu ngi gis ci télé yi, ñu ngi gis ci TikTok bi, am nañu ministre de la santé. Docteur yi danoon a xeesal bi day andi cancer. Mais gisoo ba léegi décret bu génn ne même bu doon xeesal bi dañ koy autoriser, nañ ñi koy def jaar formation, diplôme, patati patata, doo ko gis. Eux, ils s'en tapent. Waaw, sëgam état moo si waxul benn Kaliphone bu ñëwee fii di wax, est-ce que Kaliphone mën na si dara? C'est ça aussi.
Loolu moo tax ma d'accord ci yow, li nga wax sànq, nga ni Sénégal ba yomal xiyam Avancé.
Non, du dem. Non.
Du dem. Effectivement, loolu dama la ciy fekk si jusqu'à l'extinction du soleil. Sénégal mentalité yi du changer parce que ñun ñi, voilà, amuñu éducation, lu leen neex la ñuy def. Donc comme nii rek, gars yi dinañu ñëw xeex xeex xeex, ñu bari nguur gi baaxul, tatati tatata, après ñooñu jóge fa, ils vont refaire les mêmes conneries et les mêmes bêtises. Donc loolu daal man nekk na cri de cœur boo xam ne daal ñii di xeesal, wax dëgg Yàlla, lii cri de cœur la. Seen frère, seen papa, seen nijaay, seen moo leen di ñaan Yàlla pour ngeen jéem a bàyyi xeesal, ngeen gëm seen bopp, parce que xeesal baaxul. Malal Kali, loolu laa si bëggoon a wax te nga gën a mën a lii ba pare. Sa seetkat bii nii, dégg naa ko mu naan fa xaal pulaar la mbe, ma ne ko dinaa ko làkk tuuti si pulaar. Mbimi Fanta, Fanta hul Allah woppu kottude ko kalɗa fof ko kotte a kotti.
Joxal Fanta kii baax na.
Jërëjëf.
Yàlla baax na, jërëjëf, merci Has, jaajëf. Donc ma am lu ma sànni lu ndaw rek, benn une minute. Gis nga France, boo duggee ci pharmacie bi, mën nañ la jaay milen boo xamante ni boo ko diwee sa yaram, sa yaram dina nas nasi, dina leer, fekk du changer sa peau, du ko changer. Bu dee nit ku ñuul nga, mën nga jël diw bi diw ko sa yaram, mu dimbali la si yenn naaj bi, yenn microbe bi, yenn coono, yeneen yeneen ak yeneen. Bu dee tubaab bi it, am na diw bu muy diw, du changer yaramam, mais day dëgëral yaramam, day jox yaramam kaaraange, day jox. Sénégal bu ñu bëggee diw, mën nañu am diw yu mel noonu, fekk diw bi du changer sa peau. Lan mooy ndeyu sa peau mel nii, nga ne xaaral ma diw yi ci si loo xamante ni lii du ma doy, dama bëgg mu xolleeku? Am na ñoo xam ne dem nañu ba dañ koy diw, après jàpp der bi di xolli. Foofu la ñu egg. Loolu dafa yéeme, loolu dafa yéeme. Tey jii nag nit ñi boo waxee suba la ñuy ne Kaliphone de, gis ngeen ko, mu ngi xeex Mame Ndiaye Savon, aka bon, aka soxor, parce que Mame Ndiaye nee na chaque jour day fay emploi, jënd na oto, jënd na kër, comme moom nag xëyul gontul, da koy soxore, moo tax mu toog si TikTok bi naan bàyyi leen xeesal, xeesal baaxul. Foofu lañ jëm ak man. Ku moom sa xaalis, boo sentiree dem ba si Mame Ndiaye Savon jënd 1 million de xeesal, demal mu jaay la, na jar ak jàmm. Boo koy diw sul sama yaram bi nga koy diw, sa yaram bi nga koy diw. Booy tëdd ak sa jëkkër, boo amee xet si yow lay xeeñee, du sa man. Boo demee ba am 40 ans, 50 ans, sa yaram bi commencé di roccee kook, nga am yu ñuul kurabët yeeg yu ñuul ñuul yeeg kii nu mu tuddati, vert la xaw ma nuñ koy tuddee, lunette ak yu kenn xamul, du Kaliphone na koy am, sama yoon nekku si. Mu ngi noonu daal, macha Allah daal, mu ngi noonu daal. Maa ngi jégal lu baax grand frère, mais noonu la fa demee. Sénégal boobu lañ nekk tey, nit ñi ñooy ñëw naan da nga soxor, da nga iñaan. Colonel, bisimilah.
Jaajëf Kali, nuyuwaat naa la bu baax a baax, di nuyu man femme bi wàcc borom pettaaw bi, kooku sax moo gën a yokk tax ma yéeg, parce que gis nga Kali dafa nekk fléau boo xamante ni mu ngi gagné terrain bi.
Maanaam nit ñi ñu ngi ciy dem bu baax a baax, te business la boo xamante ni aussi dafa dox. Booy seet ci business yi gën a dox ci biir Sénégal, wutal sa quelques béjjén, wut say saafara, ñeme Yàlla nag. Te ñoom ñëpp termes yi benn la, maanaam duñ la wax luy yegg, dañ lay junj rek. Te boo moytuwul, te xam nga, gis nga genre sëriñ yi ak pettaaw yi ñuy seeteek nangam kali, lii moo tas Sénégal, moo tax kenn wóolootul kenn. Xam nga lan la ñuy njëkk a def? Seetkat yépp nag laa la wax, ñi xamul dara, sa famille lañ lay njëkk a jaxaseel. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu ne la ku gàtt ki, wala ñu ne la ku xees ki, wala ñu ne la ku njool ki te nangam. Te famille bu ne am na ko gàtt, am na ko xees, am na ko njool. Léegi yow boo naïvé, une fois que ñu wax la genre yooyu, sa xel dem ne eh, mbaa du Pambaay, mbaa du Kali? Non, Kali la, keroog gis naa ko muy jaar sama côté néeg di sotti ndox wala nangam. Nii la ñuy def, di jaxase famille yi, di féewale ay jëkkër ak jabar, di tàggale ay mbokk. Xamuñu dara ci li ñuy def. Ñeme Yàlla lañu def ak bëgg xaalis bu yomb. Donc nag ñun sénégalais yi, wax dëgg fa Yàlla, ñoo war a dépasser niveau bi. Xam nga dañoo ne sénégalais gëm na Yàlla mais wóoluwu ko. Effectivement ñun dañuy gëm-gëm lu Yàlla nii, mais wóoluwuñu Yàlla. Bu dee dañoo wàkkirlu si suñu borom, jël suñu lépp teg ci loxoom, wax dëgg fa Yàlla, am na ci nit ñoo xamante ni doo sol say dàll naan yaa ngi fay dem. Ay africain lañu nag, Sénégal la ñu ne, am na loo xamante ni mënta ñàkk, mais boo jógee bay dem naan da ngay seet wala nangam, xamal fi nga jëm. Mais genre yi, sëriñ bu aay du taxawaalu ci internet, sëriñ bu aay du laaj xaalis bu bari, sëriñ bu aay soxlawul promotion, kaay leen seet si ma, déedéet. Man maa fay dem gis fa résultat, woo Kaliphone, woo Pambaay, woo ñëpp ñu ñëw dem fa. Ñii ngay gis ci internet bi ñuy yuuxu di rëy làmmiñ, xamuñu dara. Sénégalais yi nag ñeme nañu Yàlla, surtout nag ngeen baal ma, suñu mbokk jigéen ñi. Si foo dégg sëriñ am na fa rang bi lu muy bari bari, ñaari góor nga fay gis, mais lu des yëpp ay jigéen la. Ñii jaay nañ seeni or daf ci ay sëriñ, ñii jaay seeni takkaay daf ci ay sëriñ, ñii wóolootuñu seeni tànta, ñii wóolootuñu seen yaay, ñii wóolootuñu sax seeni jëkkër, ndax sëriñ yi ñooy jaxase seeni xel. Muy business bu yomb boo xamante ni wallahi azim, man mii su ma dëgëree fit, ñeme naa toog fii sama biir salon bi, fexe ba créer fi benn environnement boo xamante ni boo ñëwee da nga naan kii gaynde la, ba pare wut samay suq link la. Dañuy damay man maay nekk sëriñ bi, wut Kaliphone, wut Pape Maay, wut keneen ak keneen, ñoom ñoo may wàccal sur le terrain, wala ñooñu ñoo may defal promo pour que nit ñi di ñëw ci man. Parfois ñun ñooy teg ay deal, waxante yoo xamante ni ku ko dégg danaan ah, kii de faj na diw, fekk fajuma kenn. Gis nañ fi façon bu ne, woo télé yi, woo rajo yi, naan damay dindi jinne yi di kii, ay deal la. Ñoom ñooy def seen deal ci biir. Ñooñu xamuñu dara. Ñi xam dara ñu ngi toog seen ruq, yor seen kaamilu Alxuraan. Boo ñëwee ñu ñaanal la, te la ngay dëgmal da nga ciy am li nga bëgg. Petaaw dafa xaraam, kenn mënu ko daganal. Man nag femme bi wàcc vraiment, d'une part xaw naa ko naw tuuti parce que elle est un peu honnête. Ndax li tax ma ne elle est un peu honnête, bu nekkoon yenn genre nit yi la, mën nañ ne waa bàyyi naa. Kali yëkkati 100 000 may ko, Pambaay yaramam tàng yëkkati dara may ko, mu récolte fi xaalis bu bëri. Bu xëyee suba nga gis ko ci internet bi mu taxaw. Mais nag xëy na tamit daa xalaat ni moom fu mu mën a taalee live am fa 10 personnes, Kali bu xëyee ba taf photom wala ba taf ba kii ko, dina fa am 4000 personnes. Loolu tamit peut-être mën na ne 1 million yi su ma ko jotee tey mën na ma yàqal lu bari. Moo lay won ni ñoom liñ ciy gagné bul xam lu mu toll, parce que ñu ngi nax nit ñi, ñu ngi rey nit ñi. Ay 5000 francs, ay 10 000, ay 100 000 lañ lay seetale, jox la ay sunguf, dajale jox la, ne la demal tuur fii, demal daf nii, demal daf naa. Xamuñu dara. Loolu moom sax Kali, boo amee temps war nga ci def live spécial, ñu xool nuñ ci waxtaanee, gën a sensibiliser waat nit ñi. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Mbaaye nag namoon naa, namoon nañ.
Jaajëf, jaajëf frère, kontaan na. Mati, ubbi sa micro.
Waaw, salaamaaleykum.
Bisimilah.
Frère Kali, di nuyu, di la ziar, di nuyu Mbaaye, namoon nañ la, di nuyu sëñ Babacar ak ñoo fi fekk ñëpp. Waa Kali, tey Kali tey xanaa dañ laa yebal ci ñun. Kali reeloo na ma ba ma bëgg a dee tey ñii. Kali, waa Kali, li nga def Fanta tamit ñaaw na. Ah Kali, yow dalaa wax ñamu suukar nga leeree, doo ne ko waaw rek jàpp sa njàmbur. Ah, Fanta mi am na fit. En tout cas kontaan nañ ci sa sensibilisation, parce que maa ngi lay déglu sànq bi ngay wax affaire ay poulet ak yooyu. Dama déglu kenn keroog ku doon woote ci benn live, mu ne dafa am benn tiktokeuse bu ko jaay ci boulet yi pour ay suppositoire lay nekk, pour nga def ko sa ginnaaw pour sa wang jóg. Nu mu mujjee mooy Awraam bi ci kanam moo doon génn ay picc, ay taab yu doy waar. Ma ne ko léegi lii lan moo fi jar lii? Lan moo fi jar yàqal sa bopp lii? Un, bu dee yow ci sa jëmu bopp la, gëmoo sa bopp, gëmoo Yàlla, parce que Yàlla nu mu la bindee loolu moo war a am ci yow, noonu nga war a dundee. Bu dee jëkkër la, benn góor jarul fi def loolu, parce que benn góor doo gis muy dem di rey boppam ndax jigéen amul. Bu dee sa ay moroom la, pression sociale, xoolal, gëmal sa bopp rek, nga xam ne lii la Yàlla bind ci yow. Te bu dee ay wangu rëy, wangu rëy gi ci ay tubéy ak looyu la yem, mais bu dee ca lal, ndigg mooy dem ci lal, waaye du ay taat bu rëy. Ngeen baal ma. Beneen bi mooy affaire seetkat yi. Dama ci am benn sama grand frère dafa nekkoon ci jeel bi Sénégal. Benn waay ne ma soo ma joxee 400 000, sa frère du fa def 10 jours. Ma ne ok, comme jaaxle naa, sama yaay jaaxle, samay famille jaaxle et tout, ma yónnee ko 400 000. Ne mu ne nañ ko defal lii ci lekk bi, su ko lekkee du fa fanaan. Ñu jox suñu beneen grand frère bi doon yóbbu affaire bi, mu def ko ci lekk. Kooku am na fa 5 ans 10 jours. Est-ce que yaa may dégg, Kali? Billaahi, barki Xalifa Babacar, am na fa 5 ans 10 jours. Bi mu génneeg léegi matul 3 ans. Awma lu ma ci ñàkk ci xaalis. Fu ma dem man tamit, naïf que je suis, mais yaakaar rek, li naan yaakaar moo yóbbu ñëpp màkk. Mais dama cee yeewoo yeewoo, dama dem ba gëmatuma yooyu. Mujj gi dañ ma naan ma lii soo ko gëmul sax du la jëriñ dara. Ma ne leen baax na, man naa des ak Yàlla. Su ma Yàlla, lu Yàlla dogal ci man, ma xam ne loolu la. Mais nit ñi nañu yeewu. Fanta mi toog fii, Kali, boo ñemee woon Yàlla danga naan ko ah waaw, wax nga dëgg de. Ah mais lii nga reeree laa nga reeree, bëgg ñëw changer war wax bi, sama dooma këf léegi, sama dooma këf laa, Alxuraan laa la wax. Eh, arrêté leen, bàyyi leen nit ñi ngeen di use seen ma dox ci seen mind yi. D'une part dama ne ñun Sénégalais ñooy tooñ suñu bopp, parce que ñooy gis ku nekkul lenn ñu def ko dara. Yii kii kay seetkat la, kii nangam ak nangam, kii nangam ak nangam, teg ko fu ko Yàlla suñu borom tegut. Ñun ñooy weddi Yàlla di dem ci yenn seetkat yi, wala seetkat tax si boppam, wala ay pettaaw. Nañ leen gëm Yàlla. Loo julliwul ñaari ràkk, jàpp ko, ñaan ko Yàlla suñu borom ak mu ànd ak ndogalu suñu borom, li la li war ci yow dina am ci yow. Dangay sonal sa bopp, demal ci ba xut bu samal ya ca Màkka, su warul am du am. Man depuis sama frère boobu, loolu ci laa yeewu ba suñu jonn Yàlla tey may wax ak yow. Seetkat mënul lekk sama 5 dollars. Nañ arrêté. Jigéen ñi nañ gëm seen bopp. Yàlla mu la bindee ko lii soo su fekkee góor koy def, góor benn góor toogul fii di dem yokk ay awram wala ay yokk pour ko. Góor yaa ngi fees dell ak seen ay biir yu mel ni kenn xamul, du ñu wàññi seen ay biir pour seen jabar kontaan. Pourquoi yow nga war a dem di uti ji ay wong ak ay ween? Pour lan? Jigéen ñi nañ yeewu te bëgg suñu bopp. Sangul ba set, diwu sa diw bu normal, am sa yaram bu normal, maintenir sa yaram mu normal, te bàyyi produit chimique yi ñuy def ci suñu yaram yi. Feebar yi bari na, ay safal ak ay seeree la, ay lem. Boo ko defee nii sa jëkkër, benn góor bu la bëggee nopp bu la nopp ndax ay affaire yu dof yi ngay def ci sa bopp. Nañ leen gëm suñu bopp. Raxasal ba mu set, di naan say ceeb ak say clou de girofle, mooy xorom polle, ak say diggi jëg, say gowe, ngay xeeñ neex. Boo sawiyee mu xeeñ neex, bu fa sa jëkkër siggee mu xeeñ neex, moo gën yu dof yi ñuy jël di ko def suñu kanam yi di rey suñu bopp. Kuy toppatoo suñu njaboot, góor bi day dem takk beneen jabar di tëdd ak moom, di am lu neex, di la fa ba nga dee. Nañ leen gëm suñu bopp te gëm Yàlla, te xam ne fii Yàlla rek a fi nekk. Nga jégal mbaaya, man xam naa maa ngi wootee fii ci Seattle, bëgg la nag, dégg nga, sama waay nga Kali moom, tu es mon frère, je t'adore, mais tey dajji nga ñu rey naa ba mënatuma.
Mais ñu waa Amérique, jaajëf, merci sister.
Ok, am Bye bye.
Sëñ Babacar, bisimilah.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay.
Di bëgg live bi yëpp, ñi fi nekk ñëpp maa lay nuyu di leen ziar. Wante man moom tey laa damaa ree ba sama biir bi metti. Tey laa gis Sénégal koo xam ne day fen ba pare tey validé ay fenam, lànk lànk laakaar ni moom fen yi moom di jóg. Yow yaa ngi fen, nit ñaa ngi lay organiser fen yi pour bëgg nga jubaat nekk ci li ngay nekk, nga lànk ni yow doo wàcc fen yi, il faut nga continuer ko daal ni yow doo wàcc. Xanaa nit ki boo demee ba gàcce topp la sax. Man yenn yi sax man damaa xamul nan la ko doomu aadama manee. Yow nga concentré wu ci fen, nit ñaa ngi lay jubbanti di la teg ci raay bi pour nga mën a nekkaat nit, pour nga jubbantiku, nga ni noonoo loolu duma ko def, il faut que ma continuer ko. Sànni nga pettaaw yi, xëcc Alxuraan ji teg ni allahu bi allahu foo jëm ak moom. Ragal leen Yàlla ngir Yàlla wa rasuuli. Boo leen yërëmul seen bopp, ngeen yërëm nit ñi. Yenn yi lii daray àdduna jaru ko, daray àdduna jarul lii. Du oto bu rafet, du kër gu rafet, du étage, du dara. Moom moo jar ça veut dire ngay ñëw fii naan da ngay sànni say pettaaw. Kali say yu bëri pettaawkat yi ñoom ñoo ko tas.
Benn man du ma wax pettaawkat yi de, jigéen ñi ci boppam ñoom ñoo favoriser ñii, ñoom ñoo leen teg. Ndax tey ji da ngay gis benn xale bu jigéen yéeg fii, wàcc yéeg fee, wàcc yéegaat fee. Da ngay gis benn xale bu jigéen benn même trois même jour dana ci seetlu quatre fois. Bu la kii ne seen kër am na ko gàtt, am na ko xees, kee ne la am na koo jiitlanteel, kii ne la am na koo toppanteel. Léegi nga wàcc laay boobu dem ci kee, kee ne la ne am na ku lay liggéey, am na koo xamante dafa la bëgg a jaxase say mbokk. Léegi loolu ngay gëm, ngay utiliser que ñëw fekk benn Babacar moom moo ñuul, nga attaqué ko, xuloog moom, coow li nekk fa, ngeen reyante dem police, nga jox ko benn 25 000 wala benn 30 000, moom mu lekk ci ay ginaaram, yow nga nekk di xuloog sa famille. Kalee ngi toog, nga ne ko sa wërsëg am na, sa wërsëg wu nekk sa kanam. Nit kuy dund te deewagul kay, ñëpp xam nañ ne xalaxal moo tawal xayaata fekk ñëwul, nit ki wërsëgam mi ngi ci kanamam. Fii àddina bi ñëpp xam ne looy dund te am na ñu lay xeex, am na ñu la bëgg, am na ñu la bañ. Kali ñëpp xam nañ ne live bii muy def am na ñoom arrangé wul, am na ñoo xam tey jii ba sañoon du ko def, ndax seeni sutura, seeni sàcc gi ñu sàcc ak li ñuy def ak ñaawteef gi ñu def bañ mu feeñ, bu egsee ci Kali mu feeñ. Loolu ñëpp xam nañ ko, ñooñu ñi ngi xeex Kali. Waaye dafa am wax yoo xamante ni boo koy wax nit ki ñi am xel, ça veut dire que mënoo leen a nax. Xam nga lan mooy wax ji? Muy ngeen dem liggéey yi. Jigéen nga, am nga mën nga tijji magasin, tijjil sa magasin nga jaay. Am nga benn 1 million, 2 millions, xoolal kuy dem Dubaay nga jox ko mu yóbbanteel la, mu jëndal la ay bagages. Beneen bi ci topp mooy sóoraale leen seen njaboot gi ngeen di jox xaalis bi ngeen lekk. Li gën a yées si àddina mooy ngay lekk benn xaalis boo xam ni ki nga koy jox li muy lekk leer na ni lii muy lekk dëtt la, ndax ay fen la. Loolu dansé la. Man maa ngi fen di fayeeku, di ko dundalee sama njaboot, ñu di ko lekk, loolu doon dëtt ci moom, ñu di ko dundee. Kooku ba màggee nan nga mën a fexe pour jubbanti ko, pour teg ko ci yoon bi? Léegi à part ça, bu yaay ji demee noonu ñu ne wala nangam nangam bàyyi jële wala nangam, fekk moom moo ko doon utiliser. Utiliser leen seen xel yi, ngeen bëgg seen bopp, ngeen dimbali ko seen bopp ngir Yàlla war a suuli. Pettaaw amul benn njariñ. Kali nag, man li ma lay wax mooy moom am na loo xam ne mën nga koo wéef nga may ko ko, ndax nit ki wax ak kàddoom, xas nga ko wax ba pare sa kàddu la, ndax nit ki dafay sàmmante kàddoom. Mooy nee naa ko dinaa la may dara, li nga naan ko di nga ko may, may ko ko, wante 100 000 francs yi nga wax bu ko dugalal. Ndax nit boo waxee nit ki ne ko dinaa la may dara pour sàmmante ko sa kàddu, loolu def ko, ndax nit day sàmm kàddoom.
Loolu sëñ Babacar, nii may wax ak nii.
Waaw.
Xëy na mu ngi seetaan live bi. Am na ku ma bind ne ma: "Kali, salaamaaleykum. 500 francs laa soxla suba pour bu may liggéey." Xaw ma ko sax ba laay walaay taale, mais may naa ko lépp 500 ba mu ngi toog fi di jaajëfal, te xaw ma ko, laaju ma ko turam, def ma dara. Sénégal yi bëri xam nañ loolu. Du nag ku ñëw rek jékki-jékki xaar ma dem si Kali ne ko 1000 francs laa soxla wala 2000, déedéet. Lu ma am maa ngi koy séddoog jaamu yi. Moo tax souvent Yàlla di ma andil ma nit. Sànq ba mu toogee fii dama ko ne ba mu joxoon sa numéro, te Yàlla xam ne ma joxoon numéro ma wéef ko, parce que 1000 nit maa ngi leen wéef, yàqalu ma dara, amulu ma, yàqalu ma dara man. Ñoom xam sama kër ñu ngi seetaan live, xam nañ loolu si man sax, yàqalu ma dara. Parce que ay
Ok, loolu xëy na kii yam la quoi, moom xam nga xëy na kii.
Dañuy dimbalante quoi, man amul problème yooyu. Man bu ma amee dërëm, gis ku nekk si jafe-jafe, mun naa yëkkati 5 dërëm ne la am.
Waaw, wante man daal
C'est loolu mooy àdduna. Man loolu moom, ñi ma dëkkal bokk ak ñoom ndey ak baay, ñu ngi may suivre, xam nañ loolu si man. Sama xaalis du ma jaxaseeg mbindeef si kaw suuf. Loolu may def, loolu gàllaaj la si man. Ma jékki-jékki xaw ma nit, ma wéef la nii nga lekk, loolu gàllaaj la si man. Moo tax lu bari tey ni musiba lu nit yéene woon Kali day tax loolu du dal Kali. Man loolu mooy sama gàllaaj. Xam nga dugg na fi sànq ne sa paa bi ngay waxal, barki yonent Yàlla Muhammad, bu fekkee mës naa wax ak benn paa: "Allo góor gi, affaire bi nu ma koy sangoo nii, nu ma koy solee nii," Yàlla bu ma njëriñ sama àdduna. Sama famille nag ñu ngi may seetaan souvent, ñu dem suñu dëkk Fuuta jël ay affaires yu samay nijaay def, ñu ñëw jox ma ne ma lii takk ko wala leneen. Mais man ma dem toog si nit gi nga sama grand frère ma bokk ak ndey ak baay, mu ngi Amérique, xëy na mu ngi suivre live bi. 2019 bu may ñëw Paris, dafa jékki-jékki woon ne gannaaw suba ngeen di dem, mais nañ dem dugg ci àll bi laaj ko, dama ko ne dew ma. Ñoom xam nañ loolu ci man. Bu ma la wonoon sama ndigg ak sama yaram ak amul buum bu ma takk. Mais nag sama famille dinañu dem ci ay nit yoo xamante ni samay mbokk la, sama yaay ñu mu bokkal ndey ak baay di samay nijaay, ñu ngi dund, ñu ngi Fuuta. Ñooñu dañuy ñaan ci alxuraan bi, dañuy ñaan ay affaires yoo xam ne dañ la koy jox ay musluwaay, dañ lay ñaanal loo xamante ni képp ku la yéene lu bon day këpp si kawam. Ça je te le dis. Lan lañ lay wax? Bul tooñ. Mais nit mënu la tooñ ba pare ne da lay yóbbu fenn, loolu am. Moo tax boobu ba léegi jàmm rek ngeen di gis maa ngi am, bu neexee Yàlla nag. Te loolu mooy bu baax bi, parce que Yàlla si boppam mu ngi ko def si alxuraanam bi, mooy lépp loo xam ne bëgg nga mu aar la, defal lii, defal lii, defal lii, mais pour mu aar la nag doo tooñ. Yaakaar naa ni jàng nga te xam nga loolu.
Si Yàlla moom loolu la wax, dana addu'a silaahul mu'min la wax, ñaan mooy gàllaaj.
Ñoo xamante ni xoola, Man duma dem ci benn paa boo xam ne bambara la wala séeréer wala njaago wala ku mu mënti doon, ma ne ko góor gi dem boor nga defal ma garab bi wala garab bi amul ci Sénégal ba mu daj. Bi may demee Fuuta, sama nijaay nga xam ne moom ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, ñaar lañu, ay jamono Casamance lañ nekkoon, ñooñu la Yàlla may xam-xam. Maa ngi wax ni àdduna mu ngi may dégg, am na ñu leen xam. Si alxuraan la ñuy def ak loo xamante ni nit bëgg la liggéey, bul sonal sa bopp. Balu fetel, nit bu jàkkaarloo nag yow ne la ko tey balu fetel boobu du dugg, billahi wallahi wa taala. Waxuma la ak ay paaka, waxuma la ak yeneen ak yeneen. Donc nag xaalpulaar laa, te loolu Yàlla may na ko ay xaalpulaar, rawatina Fuuta. Dañ lay assurer 100%, bul tooñ kenn, mais amul ku mën si yow salaamaaleykum. Te depuis mu nekkee Kali ba léegi, junni nit jéem nañ ci man dara, laaj leen fu ñuy mujj. Fu ñuy mujj mooy yii booy bi dafa dëgër bopp. Parce que nag koo gis am na wéeruwaay. Samay nijaay ñooy sama yaay, parce que sama yaay dundul, mais sama raqub yaay ñu mu bokkal ndey ak baay ñu ngi dund, te Yàlla may na leen xam-xam, du ñu seetaan seen doom. Joxuñu ma ay nen yooyu toj ak ay looy sànni géej ak déedéet. Dañ lay jox loo xamante ni jàng nañ ko, donn ko ci seeni maam. Musuma jël nit ne kaay ma yóbbu la sama nijaay yooyu ñu defaral, du ma ko def sax tamit. Ñoom am nañ seen biir xam-xam. WhatsApp nii nii sax amuñu ko, ay téléphone simple lañ yor. Ñu ngi ca digg Fuuta ba, ca digg ginnaaw Matam ba, ca àll ba. Nii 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 pour nga jot leen réseau sax foog minuit jot, 1 heure du matin jot. Ca ginnaaw dex ba soxla ñu daraay nit. Parfois laa doon jënd ay koppati jox leen, wala jënd grand bu may leen, day mel ni milliard laa leen may. Ñooñu soxla ñu ngay woo allo, jox ma 100 000 pour ma defal la lii, jox ma 500 000 pour ma defal la lii. Sëriñ dóor yooyu nekkoon ci yooyu. Moo tax damay sant sama borom, wax dëgg fa Yàlla, bi ma xamee Kali laa nekk ak coow li lu muy bëri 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 yëpp, damay jàpp rek sama nijaay lu mu wax: bul tooñ. Mais nit mënu laa tooñ ba pare ne da lay duma, amul. Waaw, te loolu it gàllaaj la. Waaw, koo gis am na wéeruwaay. Moo tax di nga gis nit toog fii di jéem naan Kali bi maa ngi koy fexeel booba léegi pour gémmiñ bi tourné, bët bi patak patti pata. Ma rassuré rek, Yàlla sunu borom moo ne ñaan leen moom may leen. Am na ñoo xamante ni xam nañu, ñaan nañ ko may na leen, mooy ñi amee xam-xam. Ñooñu nekkuñu si TikTok bi di taxawaalu. Gis nga ñi xam dëgg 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 dëgg, laajal yenn ponkal yi bu nu soxlaa ñi mën si pëndëx ba la ñuy dem ci digg àll ba, foo xamante ni boo ñëwee ñooñu da nga ne ñii Yàlla xam-xam ni leen may nu ñu mën a dëkkee si ay néegu baraak ak ay néegu sàkket. Ñooñu dëkkuñ ci ay étage, ñëwuñu Dakar loué appartement di naan kaay ma seetal la, kaay ma fajal la. Koo gis muy def loolu tappale la. Ñii mën dëgg dëgg dëgg, gis nga sama nijaay yi ma lay wax, fajar bii nii nii da ngay gis dañuy jël seen saretu mbaam dem ca dex ba, sànni ji seen mbaal, jàpp ji ay jën, ñoo jox seen doom yi, seen doom yi jaay, parce que ñun ay lébu lañu, ay si pulaar, ay cubala lañu. Si loolu la ñuy ñaq am seeni tool. Bu leen neexoon xam-xam bi leen Yàlla may, ñu ñëw Dakar jël fa appartement, parce que nitu Dakar yi ñoo bëgg ay sëriñ, kii di dugg, kii di génn, kii di dugg, kii di génn, ñuy laajte 100 000, 200 000, 300 000, léegi ñu tabax étage. Mais après looy wax ji Yàlla jour boo ñëwee boo deewee? Parce que am na ñu sóoraalewul boo deewee quoi. Mooy ñi ngay gis ñu toog di naan xàmb bi, jéggil xàmb bi, jéggil lii bi, tuural deret bi, tuural lii bi, tuural laaba. Yàlla nee na la loolu baaxul, bëgguma ko. Nga ne danga koy def, boo xëyee suba nga dee, kan ngay jàkkaarloo jutu sa borom? Are la lay dóor are. Maire bi fi dugg sànq, lan laa ko wax? Pettaaw. Moom si boppam mu ngi dégg waaraatekat yi ne la pettaaw baaxul. Waaye yow dégg nga ñu ne la pettaaw baaxul, looy dox di pettaaw? Bàyyi ko, parce que xamoo kañ la ak nan la. Tey maire bi dugg na fi léegi def pettaawam, bu xëyee suba mu dee, lu muy wax? C'est vrai, dinañ ko ñaanal njéggal borom bi, mais est-ce que gënutoon comme borom bi tere na ko mu bàyyi? Parce que borom bi nag njéggalam moo ko moom, mais est-ce que dinañ nangul? Parce que dafa ne tooñ ma nga baalu ma, ma baal la. Mais boo toogee di ko tooñ, di ko tooñ, nga dee te baalu woo ko, boo jàkkaarloo moom lay wax? Te pourtant mayoon na la occasion pour nga baalu ko, nga tuub, nga jógee si pettaaw yi. Mooy li ma ko doon wax sànq, chance am bi dama la bëgg a may nga bàyyi pettaaw yi. Mënoon na fi jaar ba yëmal xiyaam mu ne bàyyi naa pettaaw yi parce que live Kali laa dem, ñu ne ma pettaaw baaxul, te man magum jëmm laa, xam naa ni pettaaw baaxul. Te damay live di wax nit ñi pettaaw dam lay seetal, seeti ay fen la. Lu am suba sunu borom a ko xam. Ay fàllu dinaa ko defaral dara, ñu dem jox ko visite mu génn kaso bi. Mais ñaata taalibe ñoo nekk si biir kaso bi, seen sëriñ ñu ngi foofu toog? Ñaata junni sëriñ ñoo nekk Sénégal yu wex xat Seen taalibe ñu ngi si kaso bi. Ndem si Yàlla Cheikh Béthio Thioune, Yàlla na ko Yàlla yërëm, tëdduloon ci kaso bi. Ñaata junni sëriñ la amoon? Karim Wade tëdduloon ci kaso bi. Ay milliards lañu yor, ñaata junni sëriñ lañu seeti? Est-ce que génn na? Ba ko état bëggee génne lañ ko génne, génne ko dëkk bi. Boobu léegi dafa dugg. Lat Diop a ngi ne ay milliards la yor. Lat Diop ñaata sëriñ la am? Est-ce que ñoom ñii lu ñuy wax bu doon compter, Lat Diop dina def une semaine si jeel bi ba bientôt léegi mu def 6 mois? Nañu wante dëgg. Non, dañuy waxante dëgg, ñu bañ a naxante. Kooku Lat Diop xaalis kooku tudd xaw ma nan laa Amadou, ok, nu mu tuddati, milliardaire boobu noonu ñu tëj ci kaso bi. Yoo xam nga fàllu bi amuñu milliard, amuñu dërëm, mën nga ne mënuñu gis ponkal yi, mais ñaata milliardaire la tëdd ci kaso bi? Ay multimilliardaire ñu ngi ci jeel bi. Pourtant da ngay gis nit ñëw naan boo demee dëkk sàngam, boo demee gis sàngam, nga rey nag bu verte beeg, nag bu ñuul beeg, crocodile beeg, jësit beeg, mbonaat beeg, nga def nga kii du fa fanaan. Def nañu ba yowmal xiyaam, ñu ngi foofu ci jeel bi toog. Ñaata sénégalais nekk 100 mètres? Plus de 5000 sénégalais. Mais sénégalais yi ñoo def esprit way am na paa bi lu ñu ne naan tombel mooy waral ay gaaf. Souvent nga dem seeti ji benn Momadou, Momadou ñaanal na ne fi ak altine dina génn. Nga dem ñu juge ñu bàyyi, la ilaha illallah, Momadou du nit. Fekk tombe moo waral ay gaaf. Procureur daf ko waroon bàyyi altine boobu, c'est tout. Parce que nii nii am na ñu ñu ñaanalul tey tribunal. Tey la du mardi si bëccëg. Demal tribunal Dakar, am na ñu ñu libéré.
Mardi, waaw.
Pourtant ñooñu demuñ si sëriñ. Léegi bu tombé woon ak seen waa kër yi dem si sëriñ rek ñu libéré kooku, après dañuy ne la ilaha illallah, maara bi moo garaaw ak a weex. Tafa xoola dafa ñëw taxaw rek ñu bàyyi Tafa. Fekk Tafa dañ ko waroon a bàyyi. Chaque jour ñu ngi libéré ay nit ñi ñuy gracier nag. Président Bassirou Diomaye Faye keroog gracier wala ay milliers de personnes. Est-ce que sëriñ a ñaanal ñooñu bàyyi leen? Pourtant demuñ si benn sëriñ. Man ba ma demee si kaso bi, un mois lañ ma wax ma tëdd. Bu doon tey sama nijaay mënoon nañ lii ka laakanaa du ma fa def 2 jours, mais mënuñu si dara. Mais nañu tëdd. Boo demee Thiès am na ñu fa tëdd, nga dem Mbour am na ñu fa tëdd, nga dem Tamba am na ñu fa tëdd, nga dem Fuuta, Saint-Louis am na ñu fa tëdd. Pourtant pël yi ñoo gën a wex. Casamance amul kaso. Ñaata doomu Casamance ñoo nekk si kaso bi? Te booy wax sëriñ da nga ne yii joolaa yi, bu moytu leen sëriñu joolaa yi, la ilaha illallah, ak a ñoo garaaw. Te pourtant ñu ngi foofu toog, mënuñ dara si ña tëdd kaso. Kon da ngay gis nag ñu jàppaliñ fàllu, ay nit toog si petaaw, ay nit dugg foofu, xoolal naa fàllu, fàllu lu ko fa téye na lekk cere bi. Mais seetkatu petaaw mënoo nekk sëriñ en deux temps, mënu nekk. Da ngay seet petaaw Ne yow petaaw nga, kuy sëriñ na sëriñ la.
Mënul nekk de.
Mais da nga bëgg seet petaaw ba pare bëgg nekk sëriñ, muy deux choses. Parce que seetkatu petaaw yi souvent dañ lay seetal ne la petaaw bi doo fay. Après nga jël leen si suuf, ñu ne sa sarax xam naa nooy def, xaru benn melo ngay génnee, foog nga jënd bisaab, foog nga jënd buy, foog nga jënd dugub, foog nga jënd lii, foog nga jënd laa. Après ñoom ngay contacter, ñu fay ko la naan fay bi 20 000 la rek. Ñu ngi lekk si yow. Il faut loolu africain yi di génnee tamit seen esprit. Man neew ma amul ñu xam-xam-xam, am nañu am xam-xam 100%, mais ñooñu nekkuñ ci TikTok bi, parce que ñooñu nit ñi dañ leen di rang. Da ngay gis nit ki day toog ne waaye sëriñ bi dama koy woo ba sonn, ñu ne la sëñ bi dafay sonn sawaay lu muy recevoir ci ay nit. Ñooñu doo leen jot bay toog ci TikTok bi 7 heures ci suba, ceñeñeñeñ allo ceñeñeñeñ, mënuñu dara. Ku mën dara doo soxla promotion. Barki démb si guddi dama tëj sama live rek, ma ne xaaral ma doxantu tooñ, ma dem ci benn live malien, mu ngi amoon ay 70 personnes di ko seetaan. Ma def demande rek, xam nga day notifier sama ami, sama ami yëpp ñëw foofu di seetaan. Ma nekk presque ay 200 personnes di seetaan live. Ma ne ko bonsoir madame, mu ne oui bonsoir. Ma ne ko moi je suis diplômé, je cherche du travail, mais là où je dépose on me refuse. Mu ne c'est parce que ton corps est sale. Te pourtant maa ngi ko ne diplôme laa te aw ma sax COP. Xam nga mënoon na gis na ma monsieur, toi tu n'es pas diplômé. Mais xoolal raktak, mu ne ma ton corps est sale, il faut faire ça, il faut faire ça. Te nee naa ko diplômé laa. Beneen bi ma jékki-jékki ma ne ko deuxième question, mu ne oui monsieur. Ma ne ko j'ai déposé visa Brésil, ils m'ont refusé. J'ai déposé Canada, ils m'ont refusé. J'ai déposé Portugal, ils m'ont refusé. Je dois déposer visa Italie. Mu ne ma quand est-ce que tu veux déposer visa Italie? Ma ne ko d'ici 2 semaines. Mu ne il faut attendre parce que ton corps est sale. Il faut après toi faire par ce chose, je te fais, tu vas faire quelque chose. Te munul gis ne que maa ngi Paris. Xam nga ni kooku mu ngi fen. Bon, noonu la waxte dëgg.
Koo xam ne maa ngi ko ne dama déposé visa, bu doon gis kat dëgg dëgg dëgg, mu ne nii petaaw yi day ñëw ne la: "Monsieur, sama petaaw yi nee nañ ma yaa ngi si dëkk bu baax bi, yaa ngi Europe, sedd gi ngi lay dugg." Mais mu ngi toog mu ne boo gisee ñu lay rejeter say visa parce que sa yaram a tilim. Visa depuis ñaata? Pour te dire, lu ñu añee sax xamuñu ko. Mais africains yi, sénégalais yi, yow da ngay gis ci TikTok bi tubaab buy toog di naan nii, nit ñi di commandé foofu: "Allo monsieur, xoolal ma lu ma war a am suba, xoolal ma la heure bi." Tubaab yi ñu ngi nelaw, lu ñu nar a am suba, fajar bi la ñuy yeewu dem liggéey, moo leen di koy may. Ñun nag africains yi ñooy toog ci TikTok bi ba 6 heures du matin naan: "Seetal ma, sama jëkkër bi yónneetu ma, sama tante bi yónneetu ma, sama bàjjen bi daf ma mere." Après ñu toog naan: "Way, boo gisee dafa am lu ñu def seen diggante, patati patata." Benn wax ji la nag, ñoom ñëpp ay nduroo wax. Am na ku am taxawaay bu njool, ku am xeereer te mu am teint. Waaye keroog ma toog ci TikTok bi dégg benn femme mu ne day seetal ay nit, ma toog di déglu. Waa ji dugg, femme bi ne ko: "Looy liggéey?" Waa ji ne ko: "Tailleur laa." Mu ne: "Tailleur nga kay, ana lu mu ko gisal? Yow kay boo koy gisal, boo defee nii war nga mën a ne: alaaji, yow de tailleur nga, ñaw bi doxul." Mais daf ko cek cek cek. Mu ne ko: "Looy liggéey?" Waa ji ne ko: "Tailleur." Mu ne: "Tailleur laa kay." Ñu jékki-jékki cek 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 cek. Mu ne: "Am nga atelier wala amoo atelier?" Waa ji ne: "Amaguma atelier." Mu ne: "Amagoo atelier kay." Mooy lii ban seet la? Yow kay si sa seet bi yaa waroon xool ne waa ji day tailleur la. Si sa seet bi yaa waroon ne waa ji: "Yow de amagoo atelier, boo gisee amagoo atelier."
Ci mentalité waa ji foofu lay sukkandiku di répondre quoi.
Mooy ñii di seetlu yëpp da ngay dem, am na ku am taxawaay, yow après yaay ubbeeku. Waaw, ku am taxawaay kay, ku njool, dañ lay junju. Mais yow client bi yaay nekk ku dof ki, yaa leen di leeralal. Gis nga seetkat dëgg, bu dee petaaw yi day gis, boo defee demande rek, Kaliphone bàyyil histoire, loolu la la waroon wax, loolu lay dëgg. Nga ne: "Waaw, kii jinne la, nu mu xamee Kaliphone laa tudd?" Exemple laa leen jox de. Ku mën a gis dëgg loolu lay def. Jarul nga koy jox tur, jarul nga ko jox sant. Dugg sil rek nga ca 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 ca, mu ne la: "Yii Mamadou, bàyyil histoire." Nga ne: "Kii jinne la." Waaye nit dugg: "Noo tudd?" "Kaliphone." "Sa papa nu mu tudd?" "Mamadou." "Sa yaay?" "Kumba." "Sa yaay mu ngi dund?" "Déedéet, dafa génn àdduna." Waaw, li ma gis fii kay dundatul. Te mu ngi la laaj ana sa yaay ndax mu ngi dund, nga ne ko génn na àdduna. Léegi seen na sa xel nga ne lii ma won ni kay wane nag sa yaay dundul. Ana loolu lum la andi, lum la won? Non mais sénégalais yi nee nañu du ñu nekk nit, dañoo dof, wéeruñu. Moo tax dinañ leen ndax ñëwal boobu ngeen dolli, après ñu delluwaat sëñ Pape.
Ok, waaw, kii xam nga kale affaire yi moom mooy loolu quoi. Ñaan moom mooy gàllaayu jullit. Yàlla moom naka ci ñaan mooy gàllaaj jullit quoi. Addu'a silaamul mu'minu, ñaan mooy gàllaaj jullit. Te boo bëggee jéggalu suñ borom tamit, astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Doomu aadama moom lépp looy mën di def mooy da ngay ñaan Yàlla ci suñ borom. Après boo bëggee tuub tamit nga dem astaghfirullah pour nga tuubal Yàlla suñ borom. Loolu moom mooy yëfi nit. Ndax man dama gëm ni ça veut dire que boo sukkandikoo suñ borom, wakkeerlu ci moom, Yàlla mën na laa suturaal pour dimbali la. Problème bi nag, Yàlla moom bala mu laa mën a dimbali, il faut que nga gëm ko, wóolu ko. Xam nga Sénégal yi gëm nañ Yàlla waan dañ leen a wóoluwul. Te nit ki boo bëggee mu dimbali la, faaw nga gëm ko, wóolu ko, xam ne carrément ne lim lay may moom moo la koy may, lim lay xañ moom moo la koy xañ. Su la mayee nga sant, nga dolli ko, bu la xañee nga sant ko. Sénégal day gis koo xam day dawalu gaal wuteeg moom ci géej gi, gaal gi nar a dem, ñu wëlbatiku béjjën bi, woote sëriñ bi ci biir géej gi, buñ teeree ni béjjënu diw bi. Soo leen labee ni Yàlla, soo duggee ci biir ndox, bu gaal gi tojee nga dugg ci biir ndox mi, sëriñ bu nekk ak Yàlla di nga ko woo. Léegi nga woo Yàlla jàkkaarloog moom sa ba muy teel, loolu moom moo gën.